Dañ ma ko partagé sax. Mu ne Seydina Ousmane Sonko moom lay jéem a xas. Ameth Thiou, raxasit du xaste. Ameth Thiou, dama ne raxasit du xaste. Seydina Ousmane da la gën ndey, gën la baay, gën la judd ñett. Yow nga seytaane, naafiq, doon taskatu kër. Ameth Thiou, dama ne li ñu xam ci yow dafa bëri. Wally Family la ñu nekkoon, nekk fa ay at nag. Li ñu xam ci yow dafa bëri. Dama ne nga tëj sa gat. Seydina Ousmane Sonko du sa nawle, nawloowu la ba ngay toog naan moom président Bassirou Diomaye ngay jox conseil pour naan ko Seydina Ousmane moo koy yàqal, naan Seydina Ousmane nettalikat la. Da nga fàtte da nga nettalil Wally Seck ba mu dàq la, ne la fulkan bule ngay wër di ko gën a nettalil ci dëkk bi. Ba mu la dàqee nga ne déeta, waaye da ngay gën a yàq deram pour mu jëlaat la. Nga toog bi Ramdaan jaxase Ramdaan yëpp, nga toogaat yow. Mu ne la déedéet, du ci am. Man fenkat ak nettalikat ak duulkat bu nekk ci man. Nga jóge ci Wally Seck dem ci mu Ousmane Noël Dieng, mu dàqati la. Nga jóge ci Ousmane Noël Dieng demati ci Amadou Ba, mu ñu dàqati la. Nga ne loolu doy la, ci ñun ngay dugg, ñun patriotes yi, ci Seydina Ousmane ngay dugg. Suñu karaw bakkan la, kenn du ko laal. Boo ko laalee dañuy toj sa gat. Ameth, yow amoo loo wax. Xam nga lan nga xeq, lan lañ séq ak yow, nit ñi luñ séq ak yow? Nga def sa taasa mbaax giis, tàllal sa loxo ñu may la. Yaa ngi dégg? Tàllal sa loxo ñu may la. Loolu lañ séq ak yow. Dama ne nga ub sa làmmañ, parce que li ngay wax, ça ne te concerne pas, et que li ngay wax santuñu la pour nga wax ko. Yow, sénégalais yi fa dañoo fàtte woon bu yàgg. Bu la sénégalais yi fàttee nag, pour nga génnaat, faaw nga jéem a laal ki nga xamante ne nii maanaam mooy yaakaaru askan gi, ki nga xamante ni moom la Sénégal yi bëgg, muy Seydina Ousmane. Monde entier bëgg ko, ñag yeeg ñëpp bëgg ko. Yow nga ne kooku ngay jéem a tëggal raas. Ñun ñoo koy fecc de, ñun ñooy wax ak yow ba mu neex. Dama ne tu n'as rien à dire, parce que xam nga lu tax? Vaut rien nga, tekki woo dara démb ak tey. Fenkat nga, duulkat nga. Te Yàlla loolu la gën a sib, kuy fen ak kuy duul ak kuy jaxase. Te yow ñett yooyu nga boole. Da nga feebar, demal nga faju ci, ndax fenkat nga. Fen feebar la. Ameth Thiou, dama ne Seydina Ousmane nawlawu la, dalaa gën ndey, gën la baay, gën la juddu. Arrêteel sa diabolisation bi, ça ne passera pas aussi, ça ne marchera pas avec nous. Gis nga sa bal boobu nga sànni, dañ koo defaat ba mu ron, ñu dugal ko sa biir gat, parce que da nga réew, ñoo la gën a réew, nga arrogant, ñoo la gën a arrogant. Arrêteel. Bal bu ñëwaatee bu ko gën a safay ñëw, tax niñ la xamee nag dafa ëpp. Moytuñu balaa ñoo yàq wax.